Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax a baax. Voilà, bu ko defee rek ngeen wéy di abonné, di partager, di sem, di commentaire. Bu ko defee vidéo yi mën a viral. Seen histoire bi nga xam ne ñu ngi leen koy indil saa su nekk, épisode bu nekk ñu indi leen quatrième épisode bi moo nekk nii, mooy ngañ mi nga xam ne nii mi ngi dundoon àdduna bu neex, jamono bu neex, relation bu neex, gis xale boo xam ne rek ci mbedd mi daatu koy takk, comme li nga xam ne ni moom la xewee rek léegi, comme li xew léegi rek. Voilà, ngañ a ngoog ak soxnaam si, comme li ma leen waxoon ci soxna si rek, soxna si moom daa bëgg ndox, waaye ngañ ba tey moom ak soxnaam si nga xam ne nii ci mbedd mi la ko fore. Voilà, xamul moom lan la ba tey mi ngi koy cax di ko lépp, waaye dara. Day wut ay cadeau sax di ko jox, waaye nee na cadeau yi soxlawu ci dara, moom ay xor la bëgg ak pitaaw ak yooyu noonu. Waaye ngañ gaynde gu tax la du dégg jat, ndax ndaw si depuis relation bi, depuis ba nga xamee ne xam na kook léegi, relation bi nga xam ne ñu ngi koy dund saa su nekk, depuis boobu ba léegi mu ngi ko koy junju, di ko junju, di ko junju, waaye xamul. Ngañ a ngoog nag di insister, di woy rek, di am yaakaar, waaye nag gis na ko ci ndox mi suba teel gi nga xam ne nii, voilà, saa su yeewee mu fekk ko ci ndox mi, mu ne ko yow bëgg nga ndox de, ngay mel ni seren. Voilà, waaye gis nga ko, xale bi di ko gën a bëgg, ñuy gën a bëggante saa su nekk. Waaye ngañ dem na ba xam ne nag fi mu toll nii am na luy wàññeeku ci moom, am na lu muy pertal, waaye yëgu ko dëgg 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 dëgg, waaye mi ngi koy sentir. Mi ngi sentir ni nit ñaa ngi koy commencé di bàyyi di ndànk-ndànk. Mi ngi sentir ni tamit mi ngi commencé di perte bénéfice boo xam ne mi ngi ko doon am ci entreprise yi. Voilà, ba tey xale bi jigéen bi mi ngi naan ko man daal dafa am lu ma jaaxal, sama papa daan na ma wax naan ma moytul ak leer, yow leer baaxul ci yow. Voilà, boo gisee ñu naan la ndaw si bu ko takk ak leer la, voilà, parce que du nit comme ñëpp, waaye junj nañ ko, waaye aywa déggul, ndax gis xale bi rafetaay beeg taay beeg, voilà, jekkaay beeg yooyu ko ci bàyyi. Waaye ngañ fi mu toll nii mi ngi ci ay xalaat yu metti, day wéet di xalaat, di dem ci barab yoo xam ne kenn du fa nekk, toog fa, voilà, di xalaat naan ah man de dafa mel ni sama ñaari parents yi nag de moom fi mu toll nii yaay nañ ma de liñ ma doon wax lépp. Bu tëddee sax bala muy nelaw ay problème lay doon ci moom. Moom ngañ dëgër bopp rek moo ko dugal ci lii, ak bëggum ndoxaan ak xeemeem takk koo dajal takk. Loolu bàyyi leen ci xel. Xale bi daa rafet, xale bi daa jekk, taayam bii kii du ma rëcc, xaaral ma gaaw daat koy fas yéene takk, lijjanti woo ay mbokkam, lijjanti woo moom lu mu doon, aywa daatu koy jël takk dugal sa kër, mu ngoog problème yi rek lay indi. Waaye nag sens contraire, parfois nga daje koo xam ne nii du indi problème, nit njaay lay doon, rafet lool, taaru lool, bëgg say baax lool, boo ci duggee say wërsëg ubbeeku. Waaye ngañ maanaam nga gis ni ngañ ak xale bi, xale bi tamit ak ngañ, wala ñu ngay joxar bent, ma nga naan ko tee nga maa wax ki nga doon, man sonn naa de, maa ngi commencé yëg sama bopp, sama parents yi bi ñu dem bàyyi nañ ma fa alal ju bari, ay entreprise, benn bi fi mu toll nii maa ngi koy fas yéenee jaay, ndax gis naa ni maa ngi perte te sama employé yaa ngi commencé di bàyyi, te ñooñu depuis ak sama papa la woon. Voilà, maa ngi nii maa seere yëpp, mais fi mu toll nii maa ngi gis ay pertement yoo xam ne nii wax ma ki nga doon yow, man fi mu toll nii moom damaa jaaxle. Voilà, nga gis ko entreprise benn bi mi ngi noonu nga xam ni daf ko bëgg a jaay, ndax day gis ni maanaam entreprise yi employé yi bari na, amatul lu mën a faye yenn employé yi, faaw mu jaay benn pour di mën a fay, parce que fi mu toll ni problème yaa ngi démarré. Partenariat yi tamit gañatul ay partenariat, projet yi mu daan am mi ngi wàññeeku, entreprise yi liggéey yi doxatul noonu, te chaque jour day bëgg di fay. Voilà, ba pare tamit yorug dundam, yor xale bi, yar boppam ak ñi nga xam daf leen di fay, ñi liggéeyal ñi koy liggéeyal. Loolu dafa nekk loo xam ne ni vraiment daf koo jaaxal. Moo tax mi ngi trouver solution, mi ngi commencé sax di xuloog employé yi nga xam ne ak yenn ci partenariat yi nga xam ne ñoom la jëflanteel, ndax xam partenariat moom Contrat yi dafay am deseel ak deseel. Voilà, ndax koo yàgg di liggéeyal ak ya ci aju, am na yoo xam ne faaw ngeen seqante ay borog yooyu, wàllum banque ak ya ci aju. Nga gis ne partenariat am bii nga xam ne ni moom la ci gënoon fonk, gis nga mi ngi nii di xuloog moom, nekkatul. Problème yaa ngi nii di démarrer, te lii yëpp papaam junjoon na ko. Te xoola papaam li mu ko fi bàyyil ci xaalis, mi ngi commencé di am te ay problème ndax compte banque bi, voilà, amatul dara, voilà, entreprise yi doxatul ne mu war a doxatee, voilà, yenn partenariat yi ñu ngi koy yóbbu ci yoon ndax xaalis bi mu leen amel. Loolu yëpp c'est parce que lan la? Dugg ci koo xam ne waroo ciy dugg, mu yàqal la say bien, yàqal la sa alalu papa, daati dem yoonam. Ndax dalay leer na bu demee ba maanaam yoratul moom, xale bi moom day jekki-jekki ne fes. Voilà, kon li ci kanam daa rawul ay gët. Moo tax histoire bu doy waaree ngi nii. Nga gis ngañ fi mu toll nii problème la am ndax entreprise yi doxatul, employé yaa ngi bàyyi, mi ngi amel ay nit ay bor, banque taxawu ci ay bor yoo xam ne nii yoreel na leen ko. Léegi mbir mi fi mu toll nii dépassé na ko. Fu ne ma ngi fay dem, fu ne ma ngi fay toog, nelawatul guddi, nelawatul bëccëg. Aywa, xale bu jigéen baa ngi ci wetam, mi ngi xalaat xale bi, di xalaat entreprise yi, voilà, di xalaat papa ma yaay mi fi jóge. Problème yi nag nekk ci kanamam. Loolu nekk loo xam ne nii société bi am nañu ko fi dund. Mu commencé jaay oto yi nga xam ne moom la fi papaan bàyyi woon, di commencé jaay immeuble yi, voilà, ngir mën a, voilà, am lu mu fayee banque, ndax dafa am lu mu yoreel banque. Xam nga loolu dafay am. Moo tax chaque jour, saa su nekk, lépp lu ngeen di dugg na ngeen ko xam. Xëy xëy rek gis benn ndaw rek, même jigéen ñi tamit attention, parce que ni mu amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñi. Jigéen ñi tamit day xëy xëy rek gis benn góor rek, xamul lu góor góoree, ñu dugg ca ba indil sa seen bopp ay problème. Am na ñoo xam mën nga ciy dugg ñu tëj la, say bunt tëju, wala nga am problème doo xam noo cay génne. Voilà, nga dugg ci ñenn ñi, say bunt ubbeeku. Voilà, loolu yëpp rek chaque jour, saa su nekk, nit ñi dañ ko war di xam. Voilà, mi ngi noonu nekk ci ordinateur yi di xool, di trouver solution, mais mënul fexe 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 ba trouver solution pour entreprise yi mën a nekkaat en top, pour muy mën a fayaat ak ya ci aju. Employé yi tamit nekk ci biir entreprise bi di xuloo, di xiiroo, di ŋaayoo wàllu payoo rek, wala problème yeeg, maanaam problème bu xasee am rek, daanaka mën naa ne lépp loo xam ne rek ci yow la taq rek, képp ko ci taq day am problème. Nii la mbir mi demee. Moo tax yii yëpp papam waxoon na ko. Moo tax boo nekkee ci dara, voilà, chaque jour, saa su nekk, moo xam am ndoxaan la, moo xam bëgg jigéen, moo xam lu mu mën a doon, ngeen baal ma, lépp looy def da nga ciy ànd ak teey, ànd ceeg dal. Bu la leeral ne yow ab doxaankat bu manga munoo ñàkk bañ a doxaan, jigéen ñi bari nañ te xamoo kan mooy kan, demal nga xool xale boo xam ne ni si sa biir bokk la nekk, wala nga dem xool xale boo xam ne yéen a bokk koñ, wala maanaam xale boo xam ne daal da lay leer ne kii moom boo duggee ci moom doo ci am benn problème. Waaye dajee ci mbedd mi rek xemeem takk rek, xale baa ngi noonu, moom ndox rek, moom ab sirène la. Xam ne sirène la, ndax ni mu bëggee ndox nii, vraiment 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 sirène la. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax nga gis ko noonu, moo tax nga gis ko noonu, voilà, nga gis ko noonu ndeysaan, mu nekk ci ndox mi di paccax paccax yi. Voilà, yeesaay gis nga ko, indil na ko lettre, voilà, ci kër gi nga xam ne fi lañ nekk. Voilà, visé ñëw fi, ndax biñ fi ñëwee fekkuñu ko fi, ñu fekk ko fi moom mii, ñu jox ko benn lettre ne ko kër gi dañ koo soxla, ndax banque dajee teg loxo. Problème ya gën a tee démarré mooy kër gi nga xam ne ni fi lañ dëkk. Ndax bul fàtte ne mi ngi doon jaay bien yi, mi ngi doon jaay oto mi, voilà, parce que ngir fay. Ndakate xam nga, voilà, entreprise moom boo ci duggee ba dugg ci, bu liggéey bi di dox, faaw ngay jëflanteeg banque ak yeneen partenariat yoo xam ne ay boromi xaalis la ñuy doon. Su ñu demee ba xam ne yow mii fi mu toll yaa ngi ci yoonu perte, yaa ngi daanoo ya ci aju, ñoom dañuy fexe récupérer seen xaalis, dofuñu. Voilà, su ko defee nag bala ngay daanoo nga bay xalangu, ñoom fekk récupérer nañ seen xaalis. Boo leen mënut a fay nag, ñu xool sa bien yi nga am yëpp, moo xam ay kër la, moo xam ay oto la, mais ñoom moom duñu perte, yow yaay perte. Bu ko defee ñu récupérer seen xaalis. Voilà, xale baa ngi noonu di ko dalal, voilà, naan ko ah, voilà, ndaka pexe, voilà, en tout cas daal topp naa la, man fi mu toll nii amatuma ci yow confiance, man gis naa ne léegi nekkatuma, voilà, sama bien yaa ngi nii, sama bien papier yi jaay naa lépp, léegi nag gis nga deseetuma dara daanaka. Voilà, loolu yëpp nag c'est parce que lan la? Ci yow mii ma dugg la. Voilà, wax dëgg Yàlla, te yow waxoo ma yaay kan, nga may reeka siiñ rek, te man yooyu fi mu toll nekkutul sama bopp. Waaw, xam nga nag bu fekkee da ngaa am xaalis di càkkaay, lépp yomb la.
Voilà, ku la ree rek day doon mbégte ci yow. Voilà, da nga koy bégee. Waaye bu fekkee yaa ngi commencé daanu, voilà, yaa ngi commencé jullootu, voilà, koo gis muy ree da ngay jàpp ne yow lay ree. Voilà, da ngay am ay problème yoo xam ne nii doo xam noo koy waxee. Moo tax xale, moo tax sa waay ngañ am problème, nga xam ni mi ngi xulli bët yi, ndax gis na ni moom fi mu toll nii ci ay tooxi doona la dugg. Gis na ni nit ñi moom commencé nañ koo bàyyi, commencé nañ koo weddi. Voilà, gisatul ay am di jàmmam, ndax nam yoroon yoretu nun ba pare te ñi nga xam dañ ko doon topp pour alal gisatu leen. Voilà, ñi ko daan jay, voilà, muy fay soirée yi, di fay boîte yi, ndax bari na xaalis. Voilà, kër ya nga xam ne ni moom la papam amoon, voilà, ak société yaag yëpp, voilà, mi ngi koy commencé di jaay. Voilà, gis nañ ni kon kii léegi daanaka, voilà, yaa ma gën a xam. Loolu yëpp nag lan moo ko yóbbee mooy for takk. Voilà, gis xale bu jigéen ci mbedd, xamoo lu xale bu jigéen, xale bu jigéen wax naa leen ko, nañ ko bàyyi. Maanaam góor ñi nañuy dal te ànd ak seen teey, nañuy dal te ànd ak teey, parce que gis nga ko mi ngi noonu. Léegi oto ba mu yoroon sax jaay na ko, yorutul oto. Léegi buy dem ci entreprise bi nga xam ne moom desee sax, nga xam ne daanaka mën naa entreprise boobu sax jaay na ko. Maanaam daal problème yi fi mu toll nii, buy dem fu mu mën a dem léegi day yëg biis, day jël biis di booxanteeg client yi, am ci ay clients yoo xam ne xàmmee nañ ko, ndax xam na ni borom daraja la woon, waaye perte ñëw. Lii nag day am ci àdduna, da ngay gis ñoo xam dañuy yor ba géejal ba jàpp ni dootuñu jeexal. Voilà, ñu jekki-jekki rek, voilà, daanu, duñ xam lu leen daaneel, ndax loo yor ci alal lu mu bari bari mën ngaa jekki-jekki daanu. Loolu moom amul sax ma dem ca ñu ngi koy déyanti naan ay waay, kii di ni mu bare woon xaalis, kii moo takk jabar joo xam ne mu rafete, ay waay, léegi gis nga ko mi ngi nii ci biir biis yi di xëccoog ñun, di booxanteeg ñun. Ndeysaan, dama ko yërëm sax, mu ne xewu nii rek. Gis nga rek, xam nga addunaa ngi nii, boo yoree ñu jëw la, boo yorut ñu jëw la. Moo tax mu metti. Adduna moom boo yoree dinañ la jëw, boo yorut it dinañ la jëw, kenn mënul mucc. Ndax mi ngi nii perte na, yoratul xaalis, oto boppam la daan yor, ay oto yu rafet yu cher, ay jet privé, ay kër yu bakkane, macha Allah, ay entreprise yu dox. Ah, loolu nekk loo xam ne ni wax dëgg Yàlla vie bu neex la. Waaye aywa, nga jóge ci vie boobu noonu tabbiwaat ci vie boo xam ne daanaka dara pour nga am loo passé ci bis sax problème la. Mais loolu am na ñoo xam ne ku leen ko wax duñ ko gëm. Am na borom alal yoo xam ne fi mu toll nii boo leen wax loolu duñ ko gëm, mais dañ caa yeggugul. Voilà, am na yenn alal yoo xam ne boo ko amee bu ne la nit day dugg ci ab biis du am lu mu passé, du ko gëm. Voilà, mi ngi noonu. Bi mu jaaxle ba jaaxle, mu delluwaat nag ci bagage yi papaam yi di xool. Voilà, ndax papam comme moom ab dafa am xikma te borom gis-gis la, te daan na bind ay téere yu baree bari, yu ko jaaxal day dem rek ci yooyu nga xam ne nii ay bagaasam la, mu génn téere yi liir xool ba xam lan la ci mën a. Voilà, waaye mu ngi gis ni, voilà, téere bi nga xam ne génn na ko papam mi ngi ciy wax lu jëm ci wàllum leer ak lëndëm. Mu ne bu fekkee daa nekk nit koo xam ne nii da ngaa nekk nit ku lëndëm, munoo ànd ak ku leer. Voilà, nit ku leer munta ànd ak ku lëndëm. Voilà, léegi nag damaa xamul ba xam moom moo leer, voilà, jabar ji lëndëm, wala damaa xamul ba xam jabar ji lëndëm moom mu leer. Waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy loolu la gis ci téere bi nga xam ne nii moom la yor nii te papam bàyyi ko fi, nga xam ne papam borom gis-gis la woon. Mu gën a teey nag jaaxle. Voilà, muy natt boppam di xalaat ni ah, kon man de sama papa mii lii ma doon wax nag ci xale bi jigéen bii, ah, man de fi ñu toll xale bi jigéen mi ngi may bëgg a jaaxal vraiment. Voilà, parce que lii yëpp ñoom waxoon nañ ma ko. Fi na problème yi mu dugg, ndax xam nga nit moom bu nekkee ci gundaandaat ak noos, am xaalis, am alal, loo ko mën di wax rek du ko gëm te du ko gis. Mais bu demee ba gis ni maanaam alal joojoog gundaandaat jee commencé nag wàññeeku, bénéfice yi mu daan am mi ngi wàññeeku, day commencé nag di réfléchir naan ah, man de ndekete fi ma nekkoon dama gumba woon tax lu, waaye fi mu toll nii nag maa ngi door a gis. Moo tax njëkkee alal sax, voilà, baaxul njëkkee am alal, ndax boo pertee rek ñàkk xaalis rek da ngay dof. Waaye boo commencé jaar ci galère, sonn, dund ay coono, boo amee alal rek da nga xam ci li ngay dugg, loo dugg da nga ko xam, bala nga ciy dugg da nga ko càmbar, da nga ko xoolaat. Mais bu fekkee da ngaa njëkkee alal nag, lépp looy dugg doo ko gëstu, doo ko càmbar, doo xool, maanaam da ngay xëy xëy rek ni ci rës. Moo tax problème yu baree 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 bari, ñi nga xam ne ay millionnaire lan, wala ñi nga xam ne ni ay milliardaire lan, ñi nga xam ne ni mën nañ seen bopp, chaque jour dañuy dund ay coono yoo xam ne ni mooy seen mujj, te loolu dafa metti. Mu ngi noonu, moom ngañ mu toog jaaxle, ndax fi mu toll nii alal ja dem na, voilà, yaay ja ak papa ja dem nañ, Problème la, yoratul benn oto lim doon dund, voilà, yére yi mu daan sol léegi commencé na changé. Voilà, léegi àdduna bi mi ngi commencé naqari ci moom. Voilà, léegi nag fi mu doon xale bi mu takkoon sax mi ngi koy commencé soof. Mi ngi xalaat kër papaam yi rafet yooyu nga xam ne ni que yëpp dañ daan génn xaalis. Non, vraiment am na yenn pertement yoo xam ne nag sa waay boo ko pertee rek da ngay dof. Boo yoree yenn alal yi perte, sama waay dofa ciy teg. Te boo sa gëntuwul sax, boo ànd ak sa sago dëgg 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 dëgg, gëmoo Yàlla dëgg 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 dëgg, mën ngaa xaru. Non, am na yenn xaalis yoo xam ne, am na yenn fonds yoo xam ne buy tegu sa loxo nga dem ba noppatee gis xaalis boobu noonu. Non, am na ñoo xam ne mënuñu koo dundaale, dee wuute ko moo leen koy gënal. Waaw, yenn coono yi àdduna yi boo ko dundee nag ba am loola noonu nag, voilà, ci ngay xam valeur boobu noonu, ci nga koy mën a téye nag bu baax a baax a baax. Moo tax nit ñi chaque jour dañuy njëkk a jaar ci ak ñàkk. Nekk na lu am solo. Moom nag ma ngay dem ci néeg ndaw sa di xool, dem ca bagage am di xool ba gis fa benn affaire. Affaire bi jaaxal ko lool, mu mel ni xor leer naññi. Voilà, bët yi mënu cee tegu, ma nga leer mel ni seetu, ma nga tiit. Voilà, daan ne ah kon de lii ma gisoon sama téere papa bi, kon lii la ma doon wax. Mu ne ak leer ak lëndëm kan, ndax ndaw si kon dadul nit, waaye li ci kanam daa rewul ay gët. Lii de maa ngi ko fekk ci bagaasam yi. Non, ndaw si man jaaxal na ma de. Kii de boo demee sama alal jëpp moo tax mu dem. Voilà, xam naa li tax mu dem sama alal ji moom mii mënu cee génn. Voilà, day am nga gis ni maanaam chaque jour saa su nekkan mi ngi commencé di gis. Voilà, waaye c'est trop tard. Voilà, parce que fi mu toll nii bu demee ba gis ba ni jarar nag, ba xam xale bi lu mu doon ak lu mu doonul, booba nag c'est trop tard. Fekk alal ji nga xam ne ni mënoon na koo téye seere ko, xool jigéen gu baax bañ a yàkkamti. Kon loolu yëpp c'est parce que mooy kan lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà. Waaw, xale baa ngi noonu, bët yi leer nañ di tàkk, ndax xale bi moom bët yi dong daanaka dafa raglu, kenn ñimewu ko. Nu ko neex nag lay mel, day soppeeku. Waaye daal ngañ mi nga xam ne mooy jëkkëram moom fi mu toll nii moom mi ngi dund coono boo xam ne nii, waaye xam naa ni daal lii yëpp c'est parce que lan la, nit ñi mën nañ ci jàngat bu baax a baax, wala mën nañ ci jàngate lu baree baree bari. Mooy gis nga dafa am loo xam ne nii nit kese njaay moomewu ko. Voilà, yor naa lii rek maa sañ lépp. Loolu képp koo koy def ku nekk fa ngay mujjee moom du neex. Maa yor lii, maa am alal, maa def lii, ku ma neex laay takk, fu ma neex laay dugg, lu ma neex lay am, xale benn xale bi jigéen jombatuma. Loolu daal képp koy def ci borom alal na la leer ni wax dëgg Yàlla lu mu yàgg-yàgg rek ci ay coono ngay mujje. Mi ngi noonu nag, bi nga ko gisee dafa tiit, mi ngi koy jox bi naa ko yow foo jëlee lii, yow sama yëf yi foo ko jëlee, problème yaa ngay démarré. Mun ko yow lii kan yaa ko moom, man de yow mii nag fi mu toll nii nag maa ngi lay bëgg a ragal, xulli bët yi. Voilà, ni ko yow mii nag kon maa ngi lay bëgg a ragal, yow lii si say bagage laa ko jëlee, mais yow loolu nga doon, doo ma wax li nga doon ngir Yàlla, waaye li ci kanam daa rewul ay gët. Sama alal jëpp ñàkk naa ko te xam naa ne bu ma ko ñàkkee yow mii mënoo cee mucc. Sama alal jëpp ñàkk naa ko te xam naa ne yow mii bu ma ko ñàkkee mënoo cee mucc. Di ko jox xar bi naan ko fi mu toll nii dama laa ragal. Voilà, parce que la ma amoon amatuma ko, gis nga ko. Tax man yow bu guddee du ma la gis, bëgg nga am ndox, bu ma la jëndalee ay garab doo ko takk, yaay ay xorag yu kenn xamut. Boo demee sax yow mii baax na, waaye baax na, li ci kanam daa rewul ay gët. Bu démb doon tey du ma dugg ci yow. Gis nga réccu nag day daal di commencé ñëw. Voilà, ba mu ciy dugg booba am na alal, booba macha Allah lu mu joxañ rek ñu dagg, waaye comme commencé naa ñàkk moom, aywa day daal di commencé réccu naan bu démb doon tey du ma ci dugg. Moo tax loolu bala nga ciy egg na nga xool bu baax a baax li ngay def. Booy dugg ci nit ba dem ba ci biir naan bu démb doon tey du ma dugg ci yow, loolu day am ci sëy yi sax. Voilà, sëy yi naturel yi rek, nitu kese yi rek, da ngay gis ñoo xam ni voilà jëkkër ak jabar, xam nga ñaare ña liñ naan bañ ak làmmañ moom ñoo dëkk, waaye chaque jour ñuy xuloo waaye mënuñoo tàqali ko, bañ ak làmmañ. Waaw, nga xam ne maanaam da ngay jékki-jékki dégg ndaw si jigéen si naan ko man bu démb doon tey du ma dugg ci yow, defaloo ma dara. Voilà, chaque jour yaa ngi may xasaka naa. Ku góor gi ne ko yow kay yow laay wax kay, yow moom kay laay wax, yow kay bu démb doon tey maalu du takk, bàyyi fi say morom takk la waaye dara. Voilà, kenn xamul looy nuru xasante, waaye après nag dañuy àndaat, waaye jëkkër ak jabar noonu la ñaare. Voilà, faaw rek ñuy laale, waaye lii yëpp c'est parce que mooy lan, mooy nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne àdduna bi dafa bari ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci biir nit ñi. Voilà, te dañoo bari te wuute.
Voilà, du yow rek foo amee alal rek, voilà, jigéen ñépp rek jombuñu la, déedéet. Foo amee alal, ndax alal ji yow moom ngay gis, alal ji ngay teg sa kanam mooy say kiiraay, mooy tax nga mën a def looy def, ndax alal ji mooy sa doole. Mais gis nga boo ko noppee am rek, ci ngay xam ne du caagi ne saa soo gisee jigéen rek da nga koy takk. Danañ dellu si waat ci cinquième épisode bi.